Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, ak yow mi nga xam ni yaa ngi may bàyyi xel ci Ken Bougoul TV, maa ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. Tey di alxames 31 décembre 2020. Ku tudd fin d'année di nga tudd évaluation, te moo di xayma at mi ci say jëf, dafa woyof wala dafa diis, dafa néew wala dafa bari. Te xam nga ni booy lim ñi seen jëf diis gan te boole woo ci Ken Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadul Moustapha Sy, sa lim matalewul. Wolof nag moo wax ni saabu du fóot boppam, te xam ngeen ni póot mi ni wecc mi Ken Bëggul fóot tax na li ko dale ci buntu këram ba ca prison ya, maanaam ñi caabi féete gannaaw, Ken Bëggul la mu am mu néew mu bari bokk na ko ak ñoom. Looloo waral nag nit ñi ci seen jëmmi bopp fipp ni li des ci at mi Ken Bëggul bëgguñu nga génn di ci waxaat. May ñu rekk ñu wax sunu mbégte ci yow. Li ma gën a neex ci mbir yi nag, Ken Bëggul daf ma ni gannaaw mënuma tere nit ñi wax ci man, fexeel ba kuy wax nga fulu kanam gi, maanaam nga nëbb ko ba kenn do xam kii mooy kan. Waaye nit ñi dañu lànk ni dafa mel ni kon dañuy nëbbatu, dañu naan fang ci kanamu caméra bi, ñu janook yow nga janook nun, ñu sant la gërëm la ba àdduna bi yépp dégg ko. Fi mu ne ku ne dafa bëgg a njëkk a wax morom ji.
Yow doo ñu fekk fii ba pare nga bëgg. Waaw, bàyyi ma ma wax, dama koy gërëm rek. Donc
Yow doo ma jël
yow doo may rek ma wax benn rek. Doo ñu may ñu wax benn.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, Ken Bëggul mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane, mardi, jeudi ak samedi bu jot ci lay recevoir ay ganam, ku nekk ak tawat gi la fi indi. Xam ngeen ni dimanche moom bisu paj la. Li ko dalee 9h ci suba ba tàkkusaan, Ken Bëggul mi ngi jàmmarloog tawat yeeg soxla yi ngir sàkk ci pexe. Numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi, ñett la, amul ñeenteel. Boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer, macha Allah. Mbokk yi, xam ngeen ni résultat yi nga xam ni Ken Bëggul def na ko, te mooy ay junni tawat yu Yàlla wéral jaare ko ci yoxoom. Am nag ay jàngoro yu nga xam ni médecin moo koy faj. Gis ngeen li ci Ken Bëggul def, daf leen a jël yóbbu leen ca clinique yu gën a cher, fay ci alal ju baree bari. Gis ngeen mag ñi taxaw nañu seedeel seen bopp. Waaye loolu doyu ko, Ken Bëggul mi ngi fas yéene tabax hôpital bu mag a mag fii ci Sénégal. Kii daal dëgg-dëgg moo mën ci tawat yi. Population bi nag àddu nañu ci bile mbir.
Ñun dañoo bëgg mu indil ñu ko fii mu jege ñu, ndax ñun bala ñoo faj nan dem ba Sicap Mbao wala ñu dem ba Kamba, rang bay bëgg a dee, ah ñu dinu maaj loo, wala ñu dem Dominique. Moom bu ñu ko indilee fii ci Lamsaar fi lay dàqe. Ñu ngi ñaan Yàlla bu ko indee loolu fa lay dàqe, kon mu yombalal ñu lépp nag, xam desatuñu dara. Loolu rek lan koy ñaan, Yàlla na yokk ba yëg ko, wér ak gudd fan, xéewal, wërsëgu bari. Ñun nag fu mu nekk rek nañ ko fa fekk, fu mu def hôpital bu nu mënta, bu ko deful fi tamit bu ko defee faneen ñu dem fa, ndax loolu lan bëgg. Buñ sañoon na mu defal ñu ko fii. Man nag sant naa ko, gërëm naa ko, mbéeléem ku fi ñëw rek sant na Ken Bëggul.
Ken Bëggul moom lu baax rek lay def, waaye hôpital booba de ñun ñi nga xam ne ay nitam lañ, su ko indi woon fii ñu ndax bëgg na feebar nan de, bëgg na noo faju, waaye amuñu lu nu fajoo, kenn wératul, suñu jëkkër suñu loxol jëbut ginnaaw. Te boo demee ci hôpital boo amul xaalis doo mën a faju. Lum nu mën a dimbalee ci hôpital yi ñun jigéen ñi la ko fi defal, suñu ko defelee fii de mën naa ma ko ca kaw ca kanam rek. Ken Bëggul mën naa ma ko ca kaw ca kanam rek. Ñi ngi koy ñaanal hôpital yi, yàlla na ko tabax ay hôpital yi hôpital.
Fii ñu am alal bari na te joxewuñ ko de.
Ñi am alal bale na, moom rek moom man li di ko joxe. Ma ne dama koy ñaan mu wér gudd fan. Keroog des ne la ma jox à sorti, ma jox ko sama doom muy sol. Man jox na ma ma ñaw ba joxaale sama doom may sol. Lu ma ñëw lii lu mu fi séddal naa ci am. Pomme de terre ak soble seen, waaye da koy maye. Bu ko neexoon bañ koo joxe, ndax ñi ko am joxe wuñ ko bari na de. Day joxe xari tabaski, di joxe xari gàmmu, di maye ay bëy, di maye ginaar, di maye soo, lépp lay maye.
Kenn bëggul lu ne dana koo defal. Yaa ngi dégg, ceeb ñëw na, pombiteer ñëw na, soble ñëw na, ginaar ñëw na, yàpp ñëw na, yéere ñëw na, kol ñëw na, bay kurus ak i kas ak i satala. Andi lu mu fi indiwul ak i jasineer amul. Yal na Yàlla defal ko wér, defal ko njabootam ak i àndandoom. Saa ma duggee ci këram gii, maa ngi koy ñaanal Yàlla ci barke sëñ Moustapha, yal na yokku dem ca kanam. Touba laa dëkk nag, waaye bëgg dematuma Touba ndax kenn bëggut, ndax saa ma gëyee mi ngi may jox li war ci man, ma di ko yónnee sama doom yi ca Touba.
Kenn bëggul mu ngi ci problème mu nit ñi, mu ngi ci defal nit ñi, mu ngi ci faj nit ñi, ndax kenn bëggul yàkkamti na 6 heures jot ba mu génn jàkkaarloog ay am di jàmmam, ay dëkkandoom. Seen kenn bëggul bu dimanche jotee fii kenn du fi xaj, ñëpp fii la ñuy ñëw di ut ci seen soxla, di faj ci seen soxla.
Maa la xamal ni la kenn bëggut jeeg toggatu reer ndax kenn bëggut jeeg taxawaaloo tëjuwut ndax kenn bëggut, te lépp kenn bëggul lañu ko gàcce ci kon kenn bëggul lu mu soxla ci réew mii. Jigéen ñi dañ ko aw dal ba mu jot. Loolu moom lan naa ko waat ci barke sëñ Fallou, barke sëñ Moustapha, yàlla na ko yokk te barke. Waxal.
Jërëjëf. Kon nag ba léegi mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre Mourchid TV, la chaîne des valeurs, ak yow mi nga xam ne yaa ngi koy suivre ci Kenn Bëggul TV. Gannaaw dañu wax fin d'année, at mi jeex na, laaj nañu askan wi lan la ñuy xaar ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy ci lu bees.
Kenn bëggul desee la tunu dara, nun noo ko deseel njukkal, waaye desee la tunu ko dara. Waaw, ndax kenn bëggul lu mu warloo ak nun mi ngi koy def, lu mu warloo gone yi mi ngi koy def. Noonu koy dañ koy ñaanal Yàlla mu dem ca kaw ca kanam.
Ah, ñu ne li ñuy xalaat lépp mu ngi koy mën, ñu ngi defal lépp. Lim mu ngi ñu jox pomme de terre, di ñu jox soble, di ñu jox ceeb, di ñu may ginaar, di ñu may ay xar, di ñu jox ay piis. Léegi moom lu mu bëgg rek, lu mu bëgg rek ñu ànd ceeg moom.
Am ay daara yoo xam ne si sunuy doom mën na faa jànge ji. Kenn bëggul yàlla na am ay asalem ak immeuble. Ñun jigéen ñi de sagal nañu, ñun suturaal nañu, ñun jooyatuñu dara, amatuñu benn programme. Gis nga ñun lu ñuy xaar 5 heures jot rek, ñun ñeewuñu ñuy liggéey, ñun ñeewuñuy liggéey, faale wuñu gouvernement, ndax ravitaillement complètement la ñuy jox, diñu jox suñu weer. Kenn bëggul fa mu nekk la, yàlla na ko Yàlla dog, yàlla na ko Yàlla fay.
Mooy li ma bëgg si ay cité. Waaw, bëgg naa kenn bëggul mu tabaxal ñu ay cité, ñu tuddee ko cité kenn bëggul, mënuñu koo fay, ndax kenn bëggul. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, képp ku fi am soxla, mu feebar wala mu am problème ba mu dugg ci këram gii, bu ko tegee loxo yal na ko Yàlla saafara. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, lii ko Yàlla jox yal na ko Yàlla fulal mu jëm ci kanam. Xam-xam bi mu am tey yal na ko Yàlla gën a yokk, yal na dem ba doomam di ko wuutu ci barke yonent bi. Wasalaam.
Xanaa cité ak marché, ñun fii Lansar amuñu marché. Bu ñu dimbalee si marché baax na, bu ñu dimbalee ci hôpital tamit baax na. Waaw, loolu la ñu gis daal ak dëkkuwaay daal, bu ñu dimbalee rek baax na.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, wax nañ seen bëgg-bëgg. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, yegsi nañu fi nga xam ni foofee la ñuy yëkkatee jotaay bi, waaye di leen wax ni ngeen waajal at mi, ndax Kenn Bëggul TV fas na yéene génn feneen ci neneen, ci ay émission, ay reportage ak yeneeni programme. Di leen wax bonne et heureuse année. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sukkandiku yëngu ya
Sabablu leen,
sabablu leen,
sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabablu